وظالمين من كفاني الصدمات. سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي، لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري.
Mbokk yi ñuy seetaan ak di ñu déglu, ñu ngi leen di siyaara bu baax, di leen nuyu, di leen balu àq, di balu àq ñëpp, di leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Waaye di nuyu bu baax Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad, moom mi nga xam ne moo fi jëmmi Cheikh Abdoul Ahad. Di am mbégte bu baax a baax mu rëy rëy ak tawfeex ju rëy joo xam ne am nañ ko ngir jataay yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci waajtaayu màggaluk Cheikh Abdoul Ahad. Tey jii nag ñu am jataay bu tawfeexe boo xam ne ñu ngi fii ci Daarul Moxti, ci kër sunu kilifa gi di Serigne Bassirou Mbacke moom maam Thierno Ibrahim, Serigne Bassirou Anta Niang. Ñu ñëw fi ngir fas yéene taatan ay kaddu yoo xam ne kaddu yu ñuy jariñoo la ci jëm ci jëmm ji nga xam ne moom la ñuy waaj a fàttaliku ci 23 fan ci weeru kori. Ñu ñëw fi nag ci ndigalul Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad, moom mi nga xam ne moo sos commission bi di commission culturelle bi, ngir bëgg ñuy jariñu ci njariñ lu rëy loolu nga xam ne Serigne Touba defal na ko Cheikh Abdoul Ahad ci jikkoom ya ak ci melokaan ya, ak di ko fàttaliku ngir bokk yi jullit yëpp mën cee jariñoo. Tey jii nag ñëw fi ànd ak Serigne Abdoul Ahad Jaxate mi nga xam ne moo jiite commission bi, Serigne Abdoul Ahad Bousso Maam Asta moom Baye Serigne Bousso be, ak Serigne Abdoul Ahad Ka moom Serigne Modou Kabir Ka. Ñu ñëwoon fii nag ci Daaru Moxti ngir fas yéene taatan kàddu yoo xam ne dana am njariñ, ndax jaxasoo boo xam ne xam naa ne am na ci digganteem ak Cheikh Abdoul Ahad. Waaye bu dul loolu sax, boroom xam-xam boo xam ne dund na ak Cheikh Abdoul Ahad, gis ci moom ay njariñ ak ay melokaan yoo xam ne lum gàtt gàtt rek su ko waxee bokki jullit yi danañ ci mën a jariñoo. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaara, di la jox kàddu gi. Loo ñu mën a laabiire rek ci jëmm ji ñu fàttaliku muy Cheikh Abdoul Ahad, ndax tawfeex la ju rëy rëy ci ñëw gi ñu fi ñëw, ndax xam nañ ne bu dul dara sax jëmmi maam Thierno mi nga xam ne moom nga wuut rek, fi ko Cheikh Abdoul Ahad tegoon ak ni mu royee ci moom ngir mën a doxal xilaafa gi, ndax xam nañ ne bu wér a wér maam Thierno, képp koo xam ne tong jotaayub sëriñ bi, ni mu demee woon ak moom ak ni mu déggee woon sëriñ bi, faaw nga roy ci melokaanam ngir mën a doxal la ngay jiite. Te loolu lépp ay njariñ la yoo xam ne yow mi ko fi toogal tey jii, kon tawfeex la bu ñëwee taatan la suñ micro, mën a jël ay kàddu yu njariñ ci yow. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay jébbal kàddu gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Noo ngi leen di nuyu, di bég lool ci yónni gi ñu leen fi yónni ak dox gi ngeen di dox tànki mbokk ak tànki wëllëre ci sunu digg ak sëñ Abdou Lahad, ndax moom moo doon sunu lépp. Ndax man maak sëñ Amsatu da doon sunu wëllëre woo xam ne wi benn la noon. Mun toogee sax dafay ñëw yebal ci otoom jël ci. Bu nu amee 3 fan ñu gisul rek gis daal di jël ci. Am nañ fa ay weer ay weer sax. Lu mu daa def lu it woonu dina ko def loo nga xam ne kilifa gu fi bàyyi ko la, mu dina ko miraas loo wala mu dina liggéey loo ginnaawam. Ba am bis sëñ Amsatu soxla ko di fi ñëw, bëgg ànd ak waa Daaru ak ni ak mbooloo mu bari. Ban demee, sëñ Amsatu def ko nisaam boo xam ne bi daa wut koo xam ne kii ba demee mooy wax ci borom daaru, am koo xam ne kii mooy wax ci taalibe gi, am koy wax ci li nu tax a jóg. Waaye ba mu tàmbalee wax ba nga xamante ne bi sëñ Amsa jox na ko yem indi addiya ba noppi ak lamaan lépp kam wax loo, Omar Diop la tudd, ci ñi sañ ci dëkk bi la bokk, te ko sëñ bi fonkoon la. Waaye ba mu jógee bay bëgg a wax, sëñ Abdou Lahad da ko tàllal loxo ni ko noppil, Ceerno moom bu ci wax dara, ndax wax ci sama digg ak moom mu jëm ci man, maa ngi ma fii ma toog moo tax ma toog fi. Ginnaaw moo tax ma toog fii ma toog nag ba ngeen di ma fekk si, Loolu doy na ay wax, doy na daraja. Mu ne su ko weesu. Waaw, wax ko kay bëgg a wax. Muy Omar Diop. Mu daal di noppi. Mu nuyu ko ba noppi jox ko la mu ko jox. Xamoon nañ ci ay jikkoom it ak baax goo xam ne gii ak mu xel moo xam ne mi ak bëgg gu bëgg borom daal, bëgg goo xam ne gii musuma ji sax ku fa yegg daal. Jàng xaw naa kii aslëf, waaye taxul nu gis ku ma yegg foofu. Waaw. Bokk na ci ndimbal yu mu daa dimbal nit ñi. Am na bis fi may tàmbalee daara joo xam ne ji fii la nekk, muy sëñ Matar Lo. Sëñ Modou mi xam na ko daa bi àddina di dox ba yàgg, Yàlla def amatul lu mën a yore daara ji. Mu bind leetar ñëw ci Sëñ Abdou Lahad wax ko ko. Ni ko leetar jox, mu ko joxe leetar bi, ban demee ci biir maak moom ak sëñ Amsatu, mu ñu waxtaan ba yàgg mu ne ma: Basiru, seen góor gi jóge Daaru, nga wax ni mu mën a jàngale ak lim liggéey ci yoon wi, nu mu demee. Mu ni ko, mu nettali ko ko ba yeggal. Ni ko nag waaye dama bàyyi daara de ndax li ma yoroon jeex na te mënuma leen a dundal te seeni baay it ak seeni kilifa mënuñu, joxuñu leen dara. Wax nag damay bàyyi, moo tax mu bind lettre bi ku ma ciy dimbale wala ma bàyyi ko. Bi mu ñëwee, sëñ Abdou Lahad daal di woo Aliou Sylla mi yoroon magasin bi, ni ko jox ko 20 barigo pepp. Ba nga xamee ne bi jox na ko ko, sëñ Amsa ni ko: ah, da nga sonn ndax ren de at mi dafa tawut, tool yi dara nekku ci. Mu ne ko: waaw, waaye lu la war moom du la wàcc mukk. Bon nag, na ku ñëw lu ñu man nan ko dimbalee. Waaye nun danoo defoon ni boppam rek, ni boppam rek lan defoon. Noo daa bokk añ, di bokk reer, di bokk lépp. Maak moom ak sëñ Amsatu. Def nañ ko diir bu yàgg lool. Bu nee Tuubaa Belal woosinu, bu nee Tuubaa woosinu. Loolu nag tax na bu ma sëñ Sidi waxloo ci bisam, noo man def daa ci wax dara, waaye wax ji dama ko mënatul. Yéen am nañ, xam nañ ci lu bari loo xam ne buñ ci doon wax, yaakaar naa ne guddi gi dana sori lool. Waaye nag man gi yeggatu ja, yéene ji yegg na ci, waaye man gi yeggatu ja. Bokk na ci ak tabam, lu ko waay laaj te da koy def na mu ko bëgg. Man yoroon na sax loo xam ne da ngay defe ne ab yell la, ndax mas na noo toog ci mbaar moomu, ab daayira bu mag a mag a mag ñëw fi. Ba ñu indee lañ indi, mu di ko waññi mu bari lool. Ba daayira ba ñaanlu ba dem, man képp maak moom nu toog fa. Am ci ñaankat yi koo xam ne kii da ko wut ci rek di ko joxoñ, di ko wax nu mën a ñaaneek ak nu mën a waxe. Mu ni: Bas, ma dégg nga waa ji du nu song. Ma ni ko: ah, déedéet, du nu song nag de, du nu song de. Ah, mu ne: ah, de lii kat wóorut, waxam ji kat wóorut. Ba mu ni ko: eh diw, damay bañ a jaar ci tur yi. Diw, bul yegg si de, bul yegg si de. Mu ne ko: jëm si wu ma ci yow, jëm si wu ma ci yow. Am nga sa kër diir bu yàgg boo xam ne bi gisoo ma, xamoo ma. Léegi bi nga doonee sëñ Tuubaa nag, mooy tax ma ñëw ci yow. Ci sëñ Tuubaa laa jëm si. Boo dee sëñ Tuubaa ma yegg si, boo dul sëñ Tuubaa ma wàññi ko. Ndax amu ci yow soxla. Mu ne ko: yegg sil. Ba mu yeggsee, la daayira ba joxe woon lépp, da ko yëkkati jox ko waa ji. Da mel ni ku daan nag rek, lu fa ne rek, ma ne ko: sëñ bi, yaa ngi joxe li ñu lay jox lépp di.
Mu ne ah, ginnaaw Sëñ Tuubaa ko moom, mu ñëw ni ma jëm si ma ci yow, ci Sëñ Tuubaa laa jëm si, naa ko jox li ma am lépp, daal koy jox loolu lépp. Jikko yooyu daal lan la nu xam ci moom. Noonu nag danoo jàppe woon ni borom daaru rek, noonu lan jàppe woon. Bu nu gisee woonu, bu nu gisee gis nu, bu nu gisut daal yebal si oto bi mu jël si. Xam na daal diggante ci borom daaru loo xam ne lii ñu bari xamuñu ko ci. Man nag munu mu ne la wax dara ci borom daaru, ndax sama baay nii la mel ak sama baay lii dara ji la am ci Sëñ Tuubaa, di ko wax di nit ñi di ko dégg, xel mu naqari rek lay nuru. Ba tax na li ma xam ci moom duma ci wax dara, waaye xam naa ne li ma dégg ci ñoom ñooñu nga xam ne ñoom moo ñooy moom doy na sëkk. Ndax dégg naa sëñ Abdou Khadir nu bokk toog mu wax, nuy waxtaan ba tudd borom daaru, mu ne waaw, borom Ceerno de moom xam na ci Sëñ Tuubaa lu kenn xamut, mën na ci Sëñ Tuubaa lu kenn mënut, ñeme na ci Sëñ Tuubaa lu kenn ñemewut, mel na ci Sëñ Tuubaa it lu kenn melut. Waaw, déedéet, Sëñ Abdou Khadir moo wax loolu. Waaw, bu moo xëyee sëñ Mahamadan mi may jàngal ci koso lay àndal màggalee dem màggal ga. Bu nee kër sëñ Abdou Khadir la ni dal ba am fa ay fan, waaye bis bu ni man danaa dem kër sëñ Abdou Khadir, danaa dem kër sëñ Abdou moom, dal kër sëñ Cheikh May ba am bis. Sëñ Abdou ni ko sa kër kenn nga fa Cheikh? Mu ne ko waaw, Basiru moo fa nekk moom Daaru Musti, Basiru Anta Ñaŋ. Mu ne ko booy ñëwati bu ma la wooyee bu bëccëgee na nga ko indaale. Kooku kat sañu noo jëfandiku mu ne sa kër, nu ne fii di jëfandiku. Bi ma ko waxee sëñ Moustapha Abdou Khadir nettali ko, am naa 15 fan am nañ ko fa ci carrière ba. Man moom sëñ Abdou Khadir, man Cheikh May nooy bokk. Sëñ Moustapha ni ma yow de am nga ci sëñ Abdou Khadir loo xam ne nun ñi di doomam sax amuñu ko ci. Kenn ku la ni daanaa bokk ak moom de amut. Ma ni ko man de 15 fan bokk naa ko moom añ ak reer. Loolee nag fonk gum fonk borom daaru la. Li ci borom daaru nag, bu fekkoon ne fekk ngeen ma ci samay waxtu, danaa ko wan, da ngeen ko xam bu baax a baax a baax. Waaye bind naa ci ab téere, te boobu 1977 la. Ndax man daanaka nag bi nga xamee ne bi jàng naa ba man alxuraan, dama ba jàng ci, dama dem Koso jàng. Bi ma jàngee ba yeggal, ma dem ñàkk man ulumul asriya tiis ma lool, may dem Ndakaaru. Bi ma demee fekk Matar mu xees ma pecc, Matar fan ñaa tey, waaw, mu nekk building di fa liggéey. Am sama taalibe bu dend ak moom nii. Ma ne ko sëñ Matar, ma ñu ni ma ku mën a jàng la. Ma ne ko ma sëñ Matar, dama bëgg nga di ma jàngal, dimbali ma. Mu ne waaw, man kay mën na may ñëw di yendu si ci yow, bu ma wàccee ñëw, bu subaa it waxtu ma wàccatee rek ñëw. Muy def noonu ba loolu moo waral ma dolli ko waat foo xam-xam bu baax a baax a baax a baax. Ngeen baal nu nag ci gàtt gi, ndax waroon na gudd lool, waaye nag bi nga xamee ne bi sëñ Sidi it ma yeggale sax ci sëñ Sidi, ndax bi nga xam ne sëñ Sidi indi baayam indi ko Koso, moom it sama néeg la ko sëñ Mahamadan indi, mu dëkk ci lalu penku bi, ma nekk ci lalu sowu bi. Lu mu jàng foofu la ko jànge ba mu xaritoo lool, mu bëgg ma lool, mu bëgg ko lool. Loolu xam naa moo waral lii. Bëggeel googee nag ba tey dara wàññi ko ci, daa dolli ko rek. Na ngeen ma jéggal nag ci ñàkk mën a wax gi, ndax loolu rek la. Waaye bon mu yokk, gën fi yokk lool. Waaw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Noo ngi ñaan génn dugg ci màggal gi, génn ci jàmm, te sëñ Sidi Yàlla bàyyi ko fi mu gudd fan, ak yéen ñi nga xam ne yéenay bokk ci sëñ Tuuba, yéenay suñu lépp. Bu ngeen nu gisee ak bu ngeen nu gisut, bu ngeen nu xamee ak bu ngeen nu xamut, na ngeen xam ne cofeel gi daal kenn ku leen ci jiitu amunoo. Belal googu mu dem ci lewu borom Daaru la woon. Sëñ Saliou, sëñ Fallou Ndiaye Xewar moo ko jox. Sëñ Fallou ba moom it baayam borom Daaru ko jox. Waaye sëñ Abdou moom daanaka loolu mënees na ci bañ a wax, ndax li mu wax ci rajo yi bari na, li mu wax ci band yi bari na, li mu wax ci làmmiñu boppam ku ni dégg mën nga ci am fi lu mat téeméeri kaset yoo xam ne boo ko dégloo dana loolu moom mooy gën a jàppandi ci yow, mooy gën a jàppandi ci man. Waaw, waaye li ma xam ci moom daal, ku tabee ni moom ak ku doon yaaram ni moom ak ku nuru Sëñ Tuubaa ni moom, daanaka man gone laa dama, waaye dégguma ko, dégguma daal ku ko jiitu fenn ci lenn lenn daal jiitu ma ko. Waaw, am na bis ku koy wax naa ko sëñ bi da nga war noppalu, waaye sa nandal ci metti na lool ci mbokkam ay mbokkam. Mu ne ko ah man de du ma noppalu, ndax koo xam ne kii jant baa nga ci takkusaani suuf di xoow di waaju so, te nga bëgg balaa soo nga def fi dara doo noppalu, wala boo noppaloo da nga ñàkk li ngay bëgg a def. Loolu xam nga ci la njàmbare doon. Xam-xam bi moom ku ne xam na ko moom, alxuraan moom da ko daa tax man boo fa mosaane léeg-léeg mu ne ma bas waaw laay sàngam tudd laay wa tudd baat ni ma lu ne baat lu ne ci ginnaaw. Ma ne ko ah man kan Mbàkke man loolu xaw ma ko moom kay waxal sa wax rek, waaye man mun ma xam waxi wàlli yoo xaw ma ko kalamu la wali yaay lestu xaw ma li ana ni ana woo moom yéen wàlli yi yéenay doomi Sëñ Tuubaa, nun ay taalibe rek lanu, dunu lenn lu taalibe nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu fiik. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ bi sant nañ bu baax a baax, ñu lay ñaanal suñu borom kattanal la bu baax te may la wér ba li nga yéenee liggéeyal borom daaru, yéene ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp nga matale ko barakati Xaadim Rasul. Xam naa kon kàddu yooyu tàggatoo rek yoo xam ne da nga ko mën a mujjee ñu tëjee ko rek waaw.
Yàlla na nu Yàlla defal sutura, taxawee nu siraatal mustaqim ni sunu waajur yi nekkoon ba jóge fi, ndax lenn loo nekk loo xam ne lii du ngërëmal Yàlla néew ci, wala loo xam ne lu Yàlla digle néew ci, loola loo ko de boo defee ne am na njariñ it amul njariñ. Daa tolloon nag àdduna moom dara du ci feeñ, xanaa la waykatu arab ba waxoon rek, loola moo waxoon ne sawfa tara isan jalan xubaaru afarasun taxtaka am himaaru. Bu nu dégg yegg fan jëm, ki war fas dana xam, ki war mbaam dana xam, ki daagu ci naaj wi dana xam.
Waaw mbokk yi, kon dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne ñu ngi ko doon taatate fii ci Daarul Muxti, ci kër sunu kilifa gi di Sëriñ Basiiru Mbàkke moom borom daaru, Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ nekkal fi borom Daarul Muxti. Ñu ñëwoon fii nag ngir waajtaayu màggalu Cheikh Abdoul Ahad bi Sëriñ Sidi Mbàkke mu Cheikh Abdoul Ahad yabal nu fi ngir commission culturelle bi nga xam ne sos na ko ngir wax ñu nañu Sëriñ Abdoul Ahad géej la, kon bëgg nañ nit ñi di ci jariñu, waaye nag na ngeen di dem ci ñi ko xam ngeen fay taatan ay kàddu ngir nit ñi jariñu ci. Moom mii nag doon jëmmi borom daaru, doon doomi Maam Cerno doyen sëkk, waaye nag dafa am jaxasoog boppam goo xam ne wax na ko léegi, goo xam ne amoon na ko digganteem ak Cheikh Abdoul Ahad ci mbokk gi ak xarit gi ak lépp. Moo tax kàddu yi nga xam ne wax nañu ko bëri na njariñ lool. Kon ñu ngi lay ñaanal sëriñ bi sunu borom kattanal la, may la wér ba li nga yéenee liggéeyal borom daaru lépp nga liggéey ko, li nga yéenee liggéeyal sëriñ Tuubaa lépp nga matale ko. Kon ñu ngi sant it bokk yi nga xam ne ñoo ñu doon topp ak bokk yi ñu àndaloon, Cheikh Abdoul Ahad Bousso moom Baye Sëriñ Bousso be, Sëriñ Abdoul Ahad Jaxate moom Sëriñ Cheikh Jaxate Tundoodi, Sëriñ Abdoul Ahad Ka moom Sëriñ Modou Kabir Ka, Waaye ñuy sant bu baax sunu bokk yi ñu fekk mu njabootuk sëriñ bi, sëriñ Modou Kara, waaye sëriñ Mahmoudan, nga xam ne ñun ak ñoom benn lañ, sëriñ bi ñooy ànd liggéey bi. Kon ñu ngi fokk sëriñ Abou Mbacke di sët ci Cheikh Abdoul Ahad, loolu it mandarga la ci jataay bi. Waaw, macha Allah, di doom waaw soxna Tayratu ba Cheikh Abdoul Ahad, est-ce que Tayratu Suxra mooy waajuram? Waaw, macha Allah. Kon nag loolu day firndeel rek liñ doon wax léegi, loolu firndeel na ko. Waaw, kon yàlla ñu yàlla defal tawfeex rek ak taysir. Sant nañ bu baax a baax a baax, te suñu borom yóbbu ñu ci màggal ga ak jàmm, ñu 23 ci weeru kori bi, te ñu àgg ci ak jàmm, te suñu borom matale yéene yëpp rek ba ngërëm li nga xam ne ñu ngi koy sàkk, suñu borom man ñu ko may barkati Xaadim Rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Amiin.
وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري.